Damay wax ne Allahu akbar. Mbokk yi, nañu dem seetaane jëmm ji. Moom dafa blessé woon ci manifestation yi nga xamante ne Macky Sall doon na génnee police yi pour éliminer adversaire politique bu tudd Ousmane Sonko. Jeunes yi taxawoon nag pour xeex pour loolu bañ a am, pour Sénégal moom boppam. Dafa am jeune bu ci loru ba mën naa ne sax mënalatul dara boppam. Loolu laa bëgg ñu dem seetaani ko. Mais balaa boobu, képp ku abonné gul, maa ngi lay ñaan nga abonné te bul fàtte aime vidéo bi. Nañu dem.
Non, aw ma si regret parce que lenn moo taxoon mu jug, mooy xeexal sama réew. Jugu mu woon di sàcc, jugu mu woon di def lu ñaaw. Nga la sax maa ngi si dégg lu ñaaw, mais lu ñaaw taxu woon ma koy def. Xeexal sama réew, yore sama drapeau réew, xeexal li fi nekkoon pour mu jóge fi. Tey tey Yàlla dina fi loolu noonu. Metti na sax nga nekk ndaw, ñu tiir la, mënatoo def benn activité, da ngay toog benn place, dañ la koy defal. Métti foofu la yem, waaye dañ koy sant Yàlla suñu borom, dañ koy sant dëgg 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 Yàlla suñu borom.
Par rapport ak sa famille, yan retour nga fa am? Du ñàkk des fois ñenn ñi am na yenn kàddu yoo xam ne dinañ la ko wax, te période boobu noonu daanaka mag ñi mënuñu woon a comprendre pourquoi xale yi di génne aussi.
Waaw, loolu mënul ñàkk. Loolu moom, ñi nga xamante faatu nañ si sax mun nañ dégg loolu, surtout ñun blessé yi. Mais rek suñu famille vraiment famille bu jàmbaar lañ. Maa ngi nuyu sama nijaay Cheikh Agne, nuyu vraiment soxnam, def nañ si liggéey bu am solo, jàppale ma vraiment, daf ma seen wet, daf ma seen doom. Ñu bëri sax fii dañuy foog saa yu ñu ma gisee rek dañuy wax: "Yow moom an sa yaay bi wala yow an sa pap bi?" Vraiment ñoom tamit def nañ, surtout tamit sama yaay mu ngi Fuuta, maa ngi koy nuyu, moom tamit def na si liggéey bu am solo. Ñëpp xam nañ rek doom su nekkee si yenn situation yi, yaay bu ne lu muy mel. Vraiment surtout samay mag, sama benn mag vraiment Ablaye, moom laa doon wax léegi, étudiant bi.
lu bari loo xamante Mën naa
moom bi ñu ma tiré si la jàngam sax lu si bëri yàq, parce que ñëpp xam nañ doo mën a tiim sa rakk di dem di jàng.
feebar boo xamante ne Tànk.
Moom foofu la jaaree jàngam vraiment xaw a sooxe trop, mu nekk sama wet di ma si jàppale, di ma si jàppale. Tey sax su fi nekkoon moom mooy def interview bi, parce que moom moo gën a xam cas bi dëgg, parce que dossier yëpp si loo xam rek la nekkoon.
Lii rek war naa tax ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñu jiite ñu bañ a def lenn Luñ leen di xeebee.
Vraiment nekkoon si nit ku jàmbaar. Samay famille def nañ si liggéey bu am solo. ñoom ñëpp.
Ngala lu ñu nar a def ci lu bon, nañu xalaat ñi nga xamante ne ñoo xeex ba ñàkk seen bakkan wala ñoom ñoo xeex ba daal di gaañu. Pastef nag, képp koo xamante ne gaañu na ci xeex bi, mu ngi lay taxawu taxaw bu war. Ñoom moom loolu def nañ coalition boo xamante ne pour ñi nga xamante ne ñoo gaañu woon ci manifestation yi. Ba Ousmane Sonko sax wax ne am na ay ndimbal yuy ñëw après élection yi, incha Allah. Donc nag lii nag dafa war a tax ñi fi nekk góorgóorlu góorgóorlu ba bu kenn di wax ne rëccu naa lu ma leen voté loo woon. Su nekkante ne kontaan nga ci vidéo bi wala am nga ci xalaat, aboneel te nga like. Ba beneen vidéo, jaa ngeen jëf.